Coucou mes amours, ci lu ngeen nekk? J'espère que ne yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Jooy naa, bàyyi woo leen Zal Mbaye. Ma woote moral, bàyyi woo leen Zal Mbaye. Jooy naa ba feebar, ñëw ba Dubaay war a bëgg, jooy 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 ba feebar, ngeen ne du ngeen bàyyi Zal Mbaye. Yéen nag laa leen di wax, policiers yi, bàyyi leen Zal Mbaye balaa ma leen a laay fal. Bàyyi leen Zal Mbaye balaa dama ne yéen façon nit ngeen. Jooy naa, moral naa, ngeen ne du ngeen bàyyi Zal Mbaye. Léegi nag damay ñëw ak yéen ci facette bi ngeen ma xamee. Damaa bëgg ngeen bàyyi Zal Mbaye. Xam nga lan moo neex? Ñu bàyyi Zal Mbaye rek, war a war ba ñu war a toog rek ba ambiance ba wax ñu jàppee Zal Mbaye, ba Zal Mbaye war koo expliquer. Non, loolu nit dina ree ba gaañ, loolu di nit dina ree ba faatu. Ay waay, bàyyi leen sama Zal Mbaye yi, bàyyi leen sama Zal Mbaye mi. Zal Mbaye moo tax fi mu ne mënumaa xàppi Dubaay, xaw ma lu ma fi nekkee. Tey laa xëy dugg ci TikTok bi, gis jaaykat yëpp génn di jaay, ñëpp génn. Ndeysaan, Sénégal delluwaat ni mu nekkoon. Ngir Yàlla waru sóori, bàyyi leen sama Zal Mbaye mi, bàyyi leen sama Zal Mbaye mi nag, bàyyi leen sama Zal Mbaye. Bu ngeen bëggee Mame Ndiaye Savon bi nekkoon à top mu ñëwaat di ambiance, di kaf, di foo, di reetaan. Waaye jooy naa, faale woo leen ma, ma sërxat faale woo leen ma, ma moral faale woo leen ma. Léegi nag ñëw naa ak yéen ci sama fase. Bàyyi leen sama Zal Mbaye mi te Yàlla rek tax. Tubaarkàlla, maasàllaa, dañ leen di ñaan nag, wax fa dëgg Yàlla, lu waay dëgër dëgër jooy. Xool leen sama bagage, jënd naa bagage, xool leen, mënuma koo jaay ndax sama Zal Mbaye mi nag. Xool leen bagage yi, xool leen sama bagage yi, mënuma koo jaay ndax sama Zal Mbaye mi. Ay waay, bàyyi leen sama Zal Mbaye mi nag te Yàlla rek tax nag ñu mën a ambiance. Tabaski gi, foire bi dañ koo war a dooral. Baara Mbay bu Baara Mbayee wàcc, ma Baara Mbay wàcc, mama vulgaire Baara Mbay wàcc. Bàyyi leen Zal Mbaye nag. Zal Mbaye xeexul xiifaani yaraani, xeexul histoireul coowul. Xam ngeen ni Zal Mbaye lu dul ambiance du ko def. Bàyyi leen Zal Mbaye te Yàlla tax nag. Policiers yi, homme de loi yi, nu mu tuddati, ñiy ziise zizi. Ay waay, bàyyi leen sama Zal Mbaye mi nag te Yàlla rek tax nag. Balaa maa taxaw diggu wimp ba yuux, naanuma zi bii paa, lekkuma ginaar ndax Zal Mbaye mi ngeen jàpp. Te dama daan ñëw fii di ko savourer normal. Ah, Sénégal métti.